Di ko bokk ak yéen, di leen ci jéggalu tey jéggal ñëpp, tey fàttali sama bopp, di leen fàttali li ñu fi indi, te kenn ku ne mu bàyyi la te loo fi def ab diir lu mu gaaw lu mu yàggati, bis dana ñëw nga xam ne fii dañu la fay indi woon nga war fay jógee. Sa darajay bopp, sa jukkoy bopp ak lu mu mën a doon, fexeel ba bu ci juyoog suñu borom. Ñu bari jaaroon nañ fii, waaye ñu ci bari ñu ngi biir suuf tey, te balaa ñoo jug fañ tëdd, kenn ci ñun ku ne da nga leen fa fekk. Kum wóor ne melo woowu du jaas ak lu la Yàlla mën a may fii ci àddina, lépp looy wax dee ko xool, lépp looy def dee ko xool, lépp looy jëflante it dee ko xool. Bis bii ñu nekk tey bis bu am maanaa la, bis la boo xam ne yëg nañ ci nit mënut a ñàkk kilifa, waaye bis la boo xam ne yëg nañ ci képp koo xam ne kilifa nga, boo bëggee la nga yilif jag, da ngay déggoog Yàlla suñu borom mën a njëkk yilif. Bu jagee rek sa diggante ñu bari jag. Jiite ñëpp nag, ñëpp amandoo la ñu bëgg ci yow, Yàlla mayeegu ko kenn, waaye mbooleem ñi nam ma texe ku leen woo ñu wuy si leen, xaw am ñu bañ. Bis bi mënees na ko cee jàngate muy sunna suñu maam Ibrahima mi nga xam ne taxawoon na taxawaay boo xam ne taxawaayu mbooloo la, mbooloo nag mu am njëriñ laa ci jublu. Seydina Ibrahima li ko indi woon ci àddina bàyyi ko fi, mosu koo jaawaleeg leneen, te mooy jaamu Yàlla bu sell bu ñu koojul ak dara. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifa wa lam yakun min al mushrikin. Rafetoon aw jaamu wiin lool, moo waral suñu borom digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko topp ko te roy ko ak mbooram. Summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifa. Aw yoon nag kala ca jiitu te rafet aw doxin, dox ba àgg fa mu jëm, boo ko royul sa bakkan la ko yóbbee, te yàgg-yàgg di ko rëcc. Inna awla nnaas bi Ibrahim, tawxiid ak wéetal Yàlla ak bëgg Yàlla ak sàmmonteeg li Yàlla santaane ci kaw suuf si, képp ku fi mas a am ndam am fi la nga bëgg moo la ko may. Ñun waa Sénégal day gis nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax luñ dootul fàtte mukk ci suñu dund, muy suñu jàmbaar jii di Sëriñ Tuuba. Li mu jëflanteeg ñii nga xam ne weddi Yàlla leen taxoon a jóg, ak dëpp ak njub ak tawxiid ak wéetal Yàlla, moom cundum mu dem ba lam te bëgg lépp mu am ko. Ku jógee te aw ca yoon woowu dëgg dëgg seytaane la dëmal na saw xel. Te wuuteeg jamono, wuute gi am ci jamono warut a yàq mukk suñu bokk jubluwaay, muy fas yéene tënku ci ak njub te tënku ci. Lépp loo def nag ci lu baax, bis dana ñëw dees na la ko tegal ci sa kanam, noo foo ko mën a jëfee ak noo ko mën a jëfee. Wa kullu ma ajraahu shaxsun min amal fa sayara jazaahu yawmal wajal. Santaane bi Yàlla nag, sa daraja, sa ñàkk daraja ci niñ koy waxee, sa tolluwaay ak sa ñàkk tolluwaay ci niñ koy waxee, saa yu la Yàlla digalee muy santaane sunu borom, topp ndigali Yàlla rek moo lay tax a jëriñu, lànk ko rek lay tax a loru, dolli ci lu ci bokkut dong ngay tax ñu delloo la ko, te loolu kenn mucc ci. Bokk na ci màndarga jullit dëgg, santaane sunu borom du ko doyadal, du ko manqué, du ko tuutal. Bis yii nag dafa baaxoo buñ ci àggee fàttali gii mënta ñàkk, ndax mooy xutba bi buñ doon jàng léegi te Sëriñ Tuubaa def ko. Waaye dafa am ci nit ñi ñoo xam ne fàttali ak yeete ak leeral day métital seen xol. Yal na Yàlla dolli ak woyofal ak jindi ci ñoom, amiin. Bis bi nga xam ne nag moom lañ daje, bis bi nga jiitu na la wóor ne lislaam képp ku ci duggul bis dana ñëw nga bëgg cee dugg, képp ku ci dugg te dëppoo na la wóor ne ëllëg boo dajee suñu borom da nga am ndam. Ndax lépp lu mat a wax, lépp lu mat a jàngale, suñu borom jàngale na ko, te leeral na xel ma nga xam ne mooy jubbante ak yeggale ak yaatal, muy xelum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaamu diinan. Doo doxati ba gis lu ko gën a rafet, mbaa lu ko gën a jub, mbaa lu ko gën a jaadu. Li fi nekk kay mooy ñall yi ak ñi ko xàll, duñ tàyyi, duñ dëpp, duñ daw, te kuñ mën a yóbbaale yóbbaale la. Yàlla na Yàlla musal bépp doomu jullit ci ñoom. Sëriñ Tuubaa nee na na la wóor ne diine islam ji mooy diine dëgg. Ayqin bi anna diina inda Allahi islaamuna laa diina di malaahi. Képp koo xam ne defoo ko muy sa diine ak pexe moo mën a sukkandikoo ak yoon woo mën a jaar, nee na boo taxawee ëllëg ngir bëgg a dugg aljanna dañ lay dàq. Id kullu man daana bilaahu turida walil jinaani abadan lan yarida. Sëriñ Tuubaa dafa dénkaane woon dénkaan boo xam ne bari na luñ koy fàttali. Loolu nag képp ku amoon xel te bëgg lu baax ak foo mën a bokk mën nga ko jëriñoo. Nee na ñaari jëmm yi Yàlla sàkk leen, jëmm ji jaral Yàlla bëgg lam bañoon, wala jëmm ji jaral Yàlla bañ lam bëggoon. Te nee na képp kuy fowee nguuru Yàlla gi ngir baaxu diw, Yàlla du ko nangu. Bu doon te ne moom daa woote jëme ci leneen lu leerul wala lu xettaliwut nit ci kaw suuf, Waxin wii du ko waxee, waaye ak maandu ak xam ak njub, xam dëgg. Ndax nit boo àndee moom te bëgg koo musal fa mu jëm, danga koy wax li xew balaa muy dem ba àgg naan la waxoo moo lii ak fan mooy fii. Moom nag Yàlla musal na ko ci bu baax a baax. Kum neex nag lim fi bàyyi ci am mbind nga yër ko topp ca mucc rek ak noflaay ngay dajal ci sa biir bàmmeel. Kum neex nga ne taloo ko, say waxtu mayoo ko, nga dem defi li la neex. Man faala ma shaa laqiya ma shaa, ku def la ko neex dajal la ko naqari. Te bàmmeel moom bari man-man, bari xam-xam, bari am-am musalu ci kenn. At lu mu bari bari bari, am xel lu mu rëy rëy rëy, boo ca waree dugg da nga cay dugg, muy suba, muy ngoon, muy tàkkusaan, muy beneen bis bu mu mën a doon. Mbokk jullit yi, nañu rafetal suñu diggante te rafetal aw doxin te bàyyee yàq. Yàq bokk na ci li nga xam ne musta may nit lu rafet, du fii du fa ñu jëm. Bépp baat boo xam ne xam nga ne day yàq te wóor na la fa nga ko toggee du fi nga ko waxee, bu dee yàq rek a tax a jóg, moo la ca tax a jóg, muslu ci seytaan te jéglu sunu borom te bañ caa jëm. Loolu nag doy na sëkk. Bu ko defee képp ku Yàlla dénk ak nguur nga yor ko ak foo mën a nekk ci àddina, bàyyi xel ne bis dana ñëw mu tuxoo ci say loxo dem ci yeneen loxo, ndax noonu la la dikkalee woon. Ngal la waay bu ci ñaaw sa digganteeg sa borom. Képp kuy yaxantu alal ji nga yor di ci yaxantoo, mas naa tuxu ci ay loxo dikk ci sa loxo te day tuxuwaat ci sa loxo yooyu dem ci yeneen. Ngal la waay bu ci ñaaw sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg nit ñi ci la la Yàlla sant. Wàllu mbay, képp koo xam ne yaa ngi ciy yëngu, bu ci dugal lu ci bokkut, bàyyi xel sa diggante ak sa borom. Te lenn rek waroon na laa delloo ab jàjj, mooy ki nga ko jox mu delloo, mu suulal ko ci suuf si, delloowaat la ko ci gën caa rafeti anam. Loo ca sànq yóbbu ko foo ko wërta yóbbu, ëllëg it noonu rek dara du ci réer. Wàllum jàllale xibaar, képp ku ciy yëngu del wax dëgg, bàyyil sos, bàyyil wax lu amul, bàyyil jaxase aw nit. Ndax nit ku ne la nga ko melal te du dëgg, atte boobu rek ñu ci bari ci xel yi moom lay amee, ku mu romb loolu ngay xool ci moom te loolu rek ngay wax ci moom. Waaye képp ku waxal nit baat bu dëgguwul, wallahi alazim dees na ko ko waxal bis penc yowmal qiyaamatul akbar, te booba lay gën a métti te mooy gën a tar. Ndax ku fa Yàlla bàyyi kenn dootu la jàpp, waaye ku mu fa jàpp ñëpp jàpp la. Yàlla ñu Yàlla dimbali ci boole ñam cay jàpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Ak nguur nag ak kilifteef gu mu mën a doon ci biir kër ak ci biti kër, dara du ko yéwénal lu dul jub ak maandu ak lépp luñ la dénk nga fas yéene koo delloo ci ña la ko dénkoon. Bul wor, bu ca jëlloo moomut, ndax lu mu neex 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 ci waxtu wi ñu la ko dénkee mu bari, bis dana ñëw nga xam ne lii kat dañ la koo dénkoon. Ndénkaan nag rafetal ak maandu dara jiitu ko ci. Bu ko sa njaboot jël ci yow, bu ko jël dugal ko foo ko war a dugal, ndax kat yàgg-yàgg li ma waxoon day feeñ. Sénégal nag li xew ci weeru koor wii jàll, kum doyul bind dara dootu la doy bind, kum jàjjul dara dootu la jàjj. Dëgg dëgg nag am na xol yoo xam ne ni duñu yeewu mukk, ndax Sëriñ Musaa Ka nee na borom xol bu gumbaaroo borom ba di fettagul. La jotale aw nit ca lañ doon ut ak la ko xañ aw nit ca nañ ko doon utee, ku leen ko waxoon ci àddina ak koo mën a doon ñu weddi la, waaye ba Yàlla ñëwee mbiram képp xam, ñëpp xam nañu Yàlla rek kay dëgg te lu mu bëgg mooy am. Yàlla na Yàlla gën a jubbante xel ya xol yi. Kon boog ku yilifee ne ci kaw, yërëmal ñi nga yilif, suturaal sa kemtalaay kàttan ak ñi nga yilif. Dari nag Yàlla dafa dogal bëgg nguur tooke la, jaan jooju nga xam ne moo koy matte, kum masa matt daanaka luggukat xaw laa jafe. Yàlla na Yàlla lugg bëgg-bëgg nguur guy àggale ci tooñ ak tëj ak yàq ak jalgati ak jël loolu moom. Nguur kum jeex ci yow, pexe moo mën a teg mu dul muñ, nangoo ngaa sonal sa bopp. Nguur kum dikkal boo jubbantikuwul, juboo, maanuwoo, nar ngaa tàbbi ca pax ma gaayee tàbbi woon. Yàlla na Yàlla musal ci képp ku jóg jëm ci loolu. Amin. Yéen sama mbokk jigéen ñi, ku leen mën a woo ci leneen lu dul lu leen Yàlla digal, muy dem ci néegu sëy sëy te muñal seen borom kër yi te rafetal jëme ci ñoom. Yàgg-yàgg yéex yàgg rëcc rek moo ci juddu. Njaboot ko tasaaroo, tasaare say secret, ku la war ta xamal xamal la sa digganteeg sa borom lam la ca naroon a añalee nga ñàkk ko. Loolu la ku ne xam ne ne jëru ko. Lépp maa ngi ko jëlee ci bisub tey bi rek. Soxna Haajara ba muy dem fa muy dem di fa toog ak doomam jooju, rafle na, ñàkk na lépp luy mën a jëriñ nit, muy ndox ak la ca aju. Kon nag ñu woo la ne la jigéen mën naa def nii, mën naa def naa, mën naa am lii, mën naa am laa, ba tax nga juyoog Yàlla sa borom. Kala woo da ngeen mas a ànd dem lu mel ni ci ab déeg, su ngeen wéetee cundum, bu gisee déega amul kersa daw bala fa, te kooku matul àndandoo. Ngalawaay Yàlla mi la teete sa biiru waajur wu jigéen, nga ñëw ci àddina mu wutal lañ looy jëfandikoo te ku dul moom mën lu koo may. Su nee la sëyil sëyil, toogal ci biir néegu sëy nga sëy te muñ.
Te yor sa njaboot te nangoo boot te muslu te mucc ci lépp loo xam ne ni day sulli ay mbóot, ndax sulli ay mbóot yow rek du aju kenn ku dul yow. Mbóot yu xóot te amul njariñ te ñaaw, suul ba mu xóot rek ci jaadu woon. Ki la xañ teraanga nag mooy ki la génnee ci sa néegu sëy, tas loola sab sëy, jàpp ne nga jàpp ne mën na laa indil àddina ak àddina la ci biiram. Jigéen moomul simmeeku ba set dugg ci internet bii, jigéen moomul simmeeku ba set nekk ci TikTok wala ci feneen, yàgg nañ ko wax. Ku def lu jaaduwul, defoo lu dëgg, wax la ko moom ci digg penc du wàññi dara, ndax ku nekkul ci njub yaa gën a wóor di aw doxin ci àddina. Te kenn ci ñun wërta seetaan lu jaaduwul, boo ci mënul dindi war ngay yuuxu di wax rek ba keroog ñu cay dëpp. Buñ dëpput yow sa jaan wàcc na. Te noonu rek la suñ kilifa yu baax yi nekkee woon. Mbokki jullit yi, Sëriñ Tuubaa képp ko def sa royteef, def ko sa royukaay, bàyyi boo nga bañ a nax sa bopp. Nee na ci biir lenn ci mbind mi, lépp loo xam ne yaa ngi koy ut ci àddina, bu dee moomoo sa bopp, man ngaa lab ci biir ndox mi. Mu ne bu la wóoree ne boo duggee ci ndox mi doo génn, mënoo ndox, nee na bul dugg ci biir géej bu bëgg àddina, boo ca duggee di ko réccu de. Ndax la ñàkk a man ndox. Àddinaa ngi nii nag ci suñ kanam, fu waay neex jaaral, lu waay neex defal, lu la neex waxal, waaye bis dana ñëw lépp mel ni aw jiwu ci yow, ci bàq bu tooy, ci suuf su baax, loo fa jiw rek ay sax. Mbokk jullit yi, lépp lu ngeen di sàkkoote ci àddina ak lu mën a doon, na ngeen farlu te am jom te góorgóorlu tey ñaan Yàlla te sax ca dàkk, te xam ne bis mën naa ñëw mu baax. Man qara al baaba walajja walaj, ak lu mën a doon rek. Utlub wala tadjara min matlubin fa afatu talibi an yarjara, ama tara alxabla li takrarihi fi saxrati samai qad aqtara. Nit nag lu mu ne ci moom ci mbaax, xamal ne du yëfi jinne, yëfi nit la rek. Boo gisee ku sa kilifa ñu teg ko ci sa kanam, dañoo bëgg nga roy ci moom. Boo nekk sa kilifa nag, lu yàq ci yow lay jaare, lu ñu wax ci ñaaw sa làmmiñ yi nga koy awee, lu ñuy tënk ci lu bon lu yàq ci sa làmmiñ yi lay awee, bis dana ñëw nga rëccu ko. Kilifa bu Yàlla dimbali ba mel na mu war a mel, topp ko rek a rafet, ànd ak moom rek a jot, bañ a rëy, bañ a gis sa bopp, bañ a naw sa bopp. Ndax lan? Ida ajabaka xisaalu mri'in fakunhu yakun minka maa yu'jibu. Jikko yu baax ya ca moom lañ bëgg mu ñëw ci moom. Kilifa gu melul na war a mel nag, ku ko topp tooñ sa bopp. Loolu it Sëñ Tuubaa jàngal na ko, ndax moom waxewut nii, waxe na ca des, day wax rek te Yàlla tax. Fa laysa ala almajdi wal makrumaati ida jitaha xaadiqun yuflihu. Te lislaam ji ñim yëkkati ñëpp ak njub ak mbaax ak ragal Yàlla la leen yëkkatee. Kum faagaagal daaneel la ci suuf, ak njubal rek la la daaneel. Loolu it mat naa bàyyi xel. Te yëkkatiku boo mën a gis ci kaw suuf, bu ko ak njub lalul, nërmeelu rek moo cay mujj. Kon boog ñu góorgóorlu te def suñu kemtalaay kàttan te xool suñu diggante ak suñu borom, ndax waxtu wi gàtt na te bis bi lépp xaju ci. Waaye bis bii rek lañ mën a fàttale yenn fàttale yi. Jërul yàkkamti, jërul yàkkali ko. Des na ko tënk ci lu gàtt loo xam ne buñ fi jógee kenn ku ne ci ñun bu sa xol ubbi ko rek di nga jariñ. Sëriñ Tuubaa nee na fi ma jaar ba am ngërëmal Yàlla, ku fa jaarul doo ko am. Ndax nee na Yàlla baaxoowul nga am lu baax te defoo lu baax. Ku def lu baax daa fekkoon rek yaa ko fa jëfoon, ku jëf leneen loola rek nga fay fekk. Askan woo mën a bokk, donte da ngaa bokk ci askanu Sëriñ Tuubaa te ñëpp bëgg ko, lu dul ak njub amalu la njëriñ, lu dul lu baax amalu la njëriñ. Foo mën a dugg, lu mu tumuraanke tumuraanke ci aw dundin, fexeel ba lépp di ak njub rek. Daanootoo, ñàkkatoo, manquétoo, ndax àddina bu jagoon mbaa mu mel na war a mel, yéeféer yi duñ ko ëppale benn yoon jullit yi. Ñàkk solo ak àddinaa tax suñu borom xëpp leen ko ba bañ géejal. Loo ciy ñaaw dara jël ko ci àddina. Képp koo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa nga it, munoo fexe fexe ba waxal Sëriñ Tuubaa lu koy juyale ak borom te yow nga am Sëriñ Tuubaa la nga bëgg. Nit da ngay wax dëgg rek te Yàlla tax, ndax mënoo wax ne lépp xaj na ci Sëriñ Tuubaa, te li ngay wax ne xaj na ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa mos koo xajal ci boppam. Sëriñ Tuubaa mos a juyoo Yàlla ak yonenteem. Yow mën ngaa ñëw xañ Sëriñ Tuubaa Yàlla ak yonenteem ba noppi wax la nga bëgg mu taf la ci boppam, bàyyi ñee sa xel bu mu ko xalaat. Am na ku ñëw ne ko ginnaaw Yàlla ak yonente bi yow rek laa fi yaakaar. Mu ne ko bu ñu jàllee doo ma fekk. Nabbahtukum maan ala kaddin bada li qabla an ara ridan mu abada. Yéenaa leen yéen ñëpp fii ma jaar ba am ngërëmal Yàlla, ak njub la, ak mbaax la, ak ragal Yàlla, ak bàyyi képp ku jëmul ci Yàlla. Ku bëgg ëllëg njub ak teraanga, nee na nanga ci jaar. Ku jëf jëf ju mën a doon, bu dee ju baax di ci jot, bu dee ju ñaaw di ci jot. Faman ya'mal misqaala darratin xayran yara. Kenn du fayeeku payeeru jàmbur ca suñ borom. Wa jazaau sayyi'atin sayyi'atun misluha. Yàlla ñu Yàlla dimbali, Yàlla ñu Yàlla jéggal, Yàlla ñu Yàlla musal. La Yàlla séddale, Yàlla nañu ko mosal.
La muy xam ne Yàlla nañu ko masal. Suñu kilifa yi, Yàlla na leen Yàlla dimbali, dooleel leen te dimbali leen ci lépp loo xam ne ñu ngi koy naan te bëgg koo dimbalee lislaam. Mboolem koo xam ne dañu laa yilif, Yàlla na la Yàlla may rafetu muñ ba nga nangu kilifteef gañu la yilifee te Yàlla tax. Fépp fu fi lislaam di dund ak a dox, Yàlla na doxin wa gën a gaaw, gën a mat, gën a jot. Sunu mbokk jullit ya ñuy rey ca Palestine, Yàlla na leen yërmaande dikkal guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Yàlla na natt yee jeex te tegge ko. Yàlla na Yàlla nooyal xale yéeféer yi. Yàlla na Yàlla nasaxal seeni pexe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.